Lii di assemblée générale bu fédération sénégalaise bu football dinañ ko amal ci samedi bi ñu dëgmal. Mu doon lu doy waar lool. Ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor moo nekk ca bopp ba, mu doon quatrième wala lu ëpp ñett mandaam fii ci fédération sénégalaise bu football. Nemmeeku nañ kii di Madi Touré doon président bu académie Génération Foot. Moom nag xel yëpp dem nañ moom moo war a wutu ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor, moom mi amal lu ëpp ñetti mandat ci fédération sénégalaise bu football boobee sax. Mu doon li nga xamante ni képp kuy amateur football duñ ko laam-laamee. Am na ñu naan bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor war naa jóge ca bopp fédération sénégalaise bu football, ndaxte ba mu fi ñëwee ba léegi Sénégal damul fenn ci wàllu football, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. Kon changement dafa war a am. Changement boobee sax moo tax ñu invité kii di El Hadji Diouf, di ancien international sénégalais, moom doomu gaynde boobu sax doon fi ñaari yoon ballon d'or. Foofee nag sa 7TV lañ ko invité woon nege ni démb ngir mu wax ci li nga xamante ni mooy ki war a wutu ci Augustin Senghor ci bopp fédération sénégalaise de football. Moom nag El Hadji Diouf neewul benn yoon am na kenn ki nga xamante ni ak capable na pour remplacer ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor ci bopp fédération sénégalaise de football boobu. Naam sax génnoon na fi ay jamono, moom ancien international sénégalais boobu, naan li nga xamante ni mooy candidature bu fédération sénégalaise de football, kii di Augustin Senghor dafay war a jóge, wala Augustin Senghor sax moomee bu génnee naan dafay doon candidat ci li nga xamante ni mooy fédération sénégalaise bu football. Loolee kii di El Hadji Diouf di ancien international sénégalais jàppewu ko leneen lu dul li nga xamante ni mooy ab saaga bi nga xamante ni Augustin Senghor def na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi. Du samay kàddu, loolu nag kii di El Hadji Diouf moo ko waxoon, di ab ancien international sénégalais. Moom nag El Hadji Diouf jëloon fi ñaari yoon ballon d'or, doon na wax ni ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor ba mu nekkee ci bopp bi ba léegi deful benn preuve wala deful benn solution bi nga xamante ni dina jëmal footballu Sénégal ca kanam. Ndege ni démb nag génnaat na wax ne ki nga xamante ni mooy Augustin Senghor est le seul candidat idéal qui doit conduire le Sénégal à la prochaine CAN. Foofee lay amee ca Cameroun. Mu doon ay kàddu yi nga xamante ni doon na kàddu wax waxeet. Ki ko def nekkul kenn ku dul El Hadji Diouf, ginnaaw ba nga xamante ni moom nag kaasoon na ba ñu dugal ko ci bopp li nga xamante ni mooy fédération sénégalaise bu football. Moom nag moo yor technique de l'équipe nationale A du Sénégal. Bu ci sukkandikoo ci ñenn ñi rek, kii di ancien international sénégalais kaasam bu bëri boobu yépp lenn rek la bëggoon lu dul bokk ci li nga xamante ni mooy fédération sénégalaise bu football. Ginnaaw ba fa bokkee, moom nag gisatuñ ko benn yoon mu génn di xarab ñi nga xamante ni ñoo ŋànk football bu Sénégal. Naam sax mu ngi naan kii di Madi Touré, même bu nekkul président, moom nekk na président benn académie bu nekk fii ci Sénégal bu ñu naan académie Génération Foot. Bu nekkul président, mais bu Augustin nekkee président rek, moom Madi Touré dina ñëw bokk ca liggéey ba ndax Sénégal mën a jëm kanam wala ndax footballu Sénégal.